On est de retour sur ce plateau, fidèles amis téléspectateurs. Bonsoir et bienvenue dans votre entretien spécial avec Juriste Diouf Cheikh Tidiane. Bonsoir.
Bonsoir soxna Ndeye Astou, maa ngi lay ziar bu baax. Baa yaa ngi am jàmm?
Delloo ziar bu baax. Maa ngi am jàmm tuuti rek.
Ak say fleurette.
Gis naa la yow
Am nga doole, am nga xaalis.
Yow kay yaa am xaalis nag, Diouf.
Yaay ndaanaan. Waaye di ziar bu baax mbokki internet yu Allô Sénégal. Di ziar bu baax équipe technique Allô Sénégal, di ñaan Yàlla comme d'habitude lépp lu ñu fas yéenee waxtaane, Yàlla ñu amal njariñ, incha
Aïcha, merci beaucoup Abdou pour l'appui technique de cette émission. Donc ñu daal di xuus jëm ci suñu waxtaan, daal di ko door ak ki nga xam ne mooy Ndeye Khady Ndiaye. Gis nañu génnete bi nga xam ne rek daal dina ko def nekk sànq, di tontu ñi nga xamante ni ñoo doon wax ni moom dafa bëgg xaalis, mu leen di xamal ni bu bëggee xaalis am na nu mu war a mën a def pour am ko. Waaye it di rek bamtuwaat dem ci presse bi ak ñi nga xamante ni ñooy ay chroniqueurs di toogoon ci plateau di wax ni moom moomee dafa daal di ubbiwaat structure am boobee di Sweet Beauté. Muy wax rek ni loolu dara amu ci, dem sax ba leen a jox te leen ni nañu supprimer yooyu les vidéos ndax xabaar yooyu dara nekku ci lu wér. Cheikh Tidiane Juriste Diouf, naka nga gisee kàddu yi Ndeye Khady Ndiaye?
Waaw Soxna Ndeye Astou, xam nga soxna soosu Ndeye Khady dafa nekk soxna soo xam ne dañ koo tooñoon. Sénégalais yu bari tamit vraiment doon ko assister, doon ko jàppale, parce que dañoo tegoon injustice ci kawam. Donc mu doon subir lu metti ba dem bay évoquer ne ki ñuy woowee sniper demoon na ba à un moment donné toppoon na ko ba naroon ko rey, doon ko menacé, def ay menaces de mort, génne arme, ainsi de suite. À part loolu aussi tamit, événement yi fi amoon yi gënoon a metti yëpp, daanaka si structure am la jógee. Mooy la xewoon si structure ba mu tegoon Sweet Beauté. Daanaka foofu la lépp commencé, événement yi fa la lépp commencé, 2021 ba 2024, lu metti li amoon ci réew mi daanaka ci loolu la commencé, fa la jógee. Parce que si la injustice yi commencé foofu diggante Adji Sarr, Sonko, kàddu yi ñoom it ñu dugal ko ci procès bi, indil ko ay jafe-jafe, condamné ko, tëj bërëb bi mu doon liggéey yu ni mel, jaay ko doole, mu nekkoon en état, ñu ko si fitnaa la yu ni mel, yooyu yëpp amoon na fi daal. Donc mu nekkoon jàmbaar, nekkoon jigéen ju man góor vraiment, koo xam ne vraiment gisoon nañ liñ doon teg ci kawam, ñuy ànd ak moom. Waaye tey jii bu demee ba gis ne dañoo def benn publication buy wane ne maanaam institut ba mu taxawaloon muy Sweet Beauté dañ koy ubbiwaat foofu ca Ngor, moom mu jàpp ne anam yañ ko jàllalee, moo xam forme moo xam fond bi amul, mu génne apporter ci ay éclaircissement. Te ñëpp dégg nañ ko, dem na sax ba naan dañu war lan moo tax utiliser ñu affiche bi, utiliser ñu bu njëkk bu bees bi, ñu utiliser bu njëkk bi, yooyu yëpp wax na ci. Waaye xamal nañu carrément ne nekkul ay xibaar yu wér. Maanaam am na ñu génne lu ni mel te lu ñu génne wérul, loolu tax mu génne leeral. Si biir leeral gi, soxna Ndeye Astou, xamal nañu ne vraiment ñi xam ne ñoom ñoo ko publier, jox na leen sommation. Wax na leen carrément ne leen fii ak tel jour boo leen ko retiré wul, ah, dinaa dem ci yoon. Te ci droit am la ne, ci ay prérogative am la, loolu nañ ko ko nangul.
Nañ ko ko nangul.
Parce que article 255 code pénal dafay xamal ne képp koo xam ne da nga génn ay xibaar yu wérul, tuddee nañ ko diffusion, n'est-ce pas, de fausses nouvelles ak divulgation, yooyu yëpp képp ku ko def, article bi mooy wax ne mën nañ laa tëj si 1 an ba 3 ans. C'est très important pour ñoom ñu bàyyi ci xel. Moo tax des fois di nga gis benn site, moo xam bu manti doon nag, di génn ay xibaar yoo xam ne wérul, waaye daan nga mën naa engagé sax ña fa toogoon ñëpp. Parce que mën na dal ba dal directeur, n'est-ce pas, de publication bi, parce que kii publier li ngay publier war ngaa xam ndax wér na wala wérul. Directeur des programmes aussi tamit, programme bi mënta am te yëgoo ko. Mais aussi journaliste ba tamit des fois, n'est-ce pas, li mën na duggaale responsabilité am. Ka ko wax, moo xam chroniqueur la wala lu mu mënti doon, responsabilité mën na dugg. Caméraman ba lu ne mel, régisseur ba, ñoom ñëpp seen responsabilité mën na dugg ci biir. Waaye bu fekkee luñ bind la comme journaux yi di bind yooyu, n'est-ce pas, ki ñu directeur de publication ba, kooku tamit, rédacteur bi en chef aussi tamit, ñoo ñëpp seen responsabilité dugg ci biir. Moo tax yu ni mel bu amee, ñu ne la ñoom sax da leen a baal. Parce que baal bi mënta weesu mu génne ne leen li ngeen wax amul, waaye retiré leen ko, loolu yomb na. Parce que su ñëwoon tey jii gis ne liñ wax, liñ ko waxal amul, mën na porter plainte directement. Te boobaa dañuy wuy ji yoon. Parce que bul fàtte ne président de la République sax defoon nañ ko ko. Newoon nañ soxnaam dafa am doom jamono yooyu te amul woon, nekkul woon xibaar bu wér.
Te même site bi moo
Même site bi. Donc ñooñu, il est grand temps ñu arrêté aussi. Il est grand temps ñu arrêté parce que di génn ay xibaar yoo xam ne wératul. Même day dem ba ñoom dootu ñu am crédibilité. Dañuy dem ba ñoom site bi kenn dootu leen nawloo. Ba lépp loo xam ne wax nañ ko kenn dootu ko gëm. C'est très important ñoom it ñu def ay góorgóorlu ci lu ni mel, apporter ci ay góorgóorlu. Ba tey jii balaa ñuy génneeti benn xibaar, dinañ ko gëstu ba am la véracité, am la certitude, n'est-ce pas, de ces faits, ba pare door ko mën a jàllale. Parce que loolu mooy rôle journalisme. Journaliste loolu mooy rôle am. Rawatina tey média.
Boo xam ne da nga employé ay nit pour ñu lay liggéeyal ci wàllum information, balaa ngay jàllale information, amal information ba pare, xool information bi ndax lu wér la, nga door koo jàllale. Donc moom loolu nañ nangu ne ci ay prérogatives am la, nañ nangu ne am na droit tey ku génne loo xam ne ay xibaar la ci moom te wérul, mu yóbbu la ci yoon. Waaye beneen affaire, soxna Ndeye Daf cee waxaale loo xam ne foofu soxna si juum na.
Muy ban, Cheikh Tidiane? Oui. Ah.
Parce que lii
Maa ko man maay borom.
Waaw.
Fi ma toog nii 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 nii, su ma jëloon sama téléphone kar président ne ko temps laa soxla, daf ma koy jox si xol bu sedd te kenn du yëg. Yaakaar naa bala ngeen a bind ay information du ko tas di jël.
Man loolu moo ci ëppaloon importance ah. Fi mu waxee ne tey jii bu soxla woon dara, moo xam xaalis, danaan jay jël téléphone am ne kar le président de la République, wax ko li mu bëgg, mu jox ko ko te kenn du yëg.
Te kenn du yëg, oui.
Soxna si, da ngay dindi loolu.
Mu ni?
Non, day dindi loolu, foofu baaxul.
Lu tax nga wax loolu?
Waaw, li mu wax amul, mantane aussi. Te day dugal boppam.
Ci li mu wax nii?
Waaw.
Naka?
Li mu wax, xam nga tey jii nit booy ànd ak moom wala boo koy défendre, da nga koy défendre si dëgg. Sànq bi may entamé, maa ngi naan laa dañ tegoon injustice ci kawam, nit ñi jàppale ko ci loolu. Waaye tey bu bëggee indiwaat beneen injustice, dañ koy taxaw na ko: ah, faaw nga arrêté nag, soxna si. Laa duñ ko nangu. Parce que président de la République ngay waxal. Nga ne boo soxla woon xaalis, da ngay jël sa téléphone, boo woowee président de la République mu jox la te kenn du ko yëg. Loolu amul, du dëgg, c'est pas vrai. Bu woon président de la République du ko jot. Un.
Benn ba.
Mënta woo président de la République. Yéen da ngeen yaakaar ne président ay caaxaan la. Pour yéen président miinante woon nañ wala xamante woon nañ rek, amul problème, léegi mën naa ko woon, dama koy jot. Bu wooyee président nii, Ndey Soxna bu xaw ma nu mu Ndey Xadi bu wooyee président tey du ko jot.
Ndey Xadi.
Bu woowee président du ko jot te mënul woo président. Mënu ko woo te bu ko woon du ko jot. C'est très important pour ñuy leeral. Président de la République, institution biy doxal réew mi la. Muy le président de la République de tous les Sénégalais, bokkul ak ka nga xamoon ngeen miinante à l'époque.
Bokkul ak Bas.
Bokkul. Bas moomee, soo ko laajee ca leneen jamono jooj, mën na la koo jox. Waaye ki fi nekk nii, c'est le président de la République, maanaam le président de tous les Sénégalais. Nekkatul boo miinante woon ak moom en tant que xarit mu amoon, mënatul ne. Te la mu lay jox du lu moom. Bul xaar ba nit ki di gérer réew, yor alal réew, nga ne lu ma soxla su ma ko defoon, su ma ko woon dama koy jox. Baa la mu lay jox moo ko moom. C'est très important. Moo tax des fois kontaan wala bëgg leeral bu mu tax ngay wax loo xam ne manta ne, c'est pas vrai. Soxna si, maa ngi jéggalu, yàgg nañ laa jàppale. Parce que dañoo jàpp ne injustice lañ teg sa kaw, te ba léegi loolu am, dañ laa tooñ ci dossier boobu. Waaye bul ubbi beneen dossier nag.
Da nga jàpp ni dafa bàyyi dossier, ubbi dossier.
Ubbi beneen dossier. Parce que boo ne tey jii soo soxlaa koo ci woo mu jël la, rawatina le président de la République, fajal la sa soxla.
Daar daar.
Te du ko yëg, loolu amul, c'est pas vrai. C'est pas vrai. Boo waxee loolu, keneen génn wax loolu, keneen wax loolu. Te aussi foofu mën nga dugal le président de la République.
Effectivement, parce
que keneen, très bien, mën na insinuer. Mën nañ jàpp ne xëy na am ngeen benn rapport, wala yéen a ngi déggante, wala da ngaa am numéro am, wala moom dafa am sa numéro, alors que c'est pas vrai. Nañ bàyyi di dugal, di tuumal, di taxal le président de la République, parce que du àdduna du mas a neex ba président génn di leeral ci loolu. Naan Ndeye Khady li mu wax noonu, non, c'est pas vrai, aw ma numéro am, amul sama numéro, wala mos nañu déggante téléphone ak nangam nangam. Seeku leen dara ah si luñ xam. Affaire Ousmane Sonko, Adji Sarr bi mu amee, kenn daanu leen dégg ne yéen ñaar da ngeen ci doon wax. Yow da jox Ousmane Sonko, yéen ñaar bokku leen kaa. Yow liñ lay toppee liñ koy toppee bokkul. Amaana sa bërëb la woon moo tax. Mais dañ la doon jàppale parce que dañoo teg injustice sa kaw. Ñu lay jàppale ci loolu en tant que sénégalaise. Ñu lay jàppale. Sénégalaise nga, ñu lay jàppale. Mais cela ne signifie pas que ne yow yaa ñu moom. Cela ne signifie pas que ne yow le président de la République yow yaa ko moom, wala yéen a bokk foo leen nekk ak lu ni mel. C'est pas vrai, loolu amul. Amul. Ñun ñëpp yem ci président de la République. Te amul droit woo ko te mënu koo woo. Loolu na ko dindi ci xelam, parce que xam na xam ne loolu mënta ne.
Mais pourquoi mu employé loolu?
Waaw, kontaan rek.
Dama koy woo, su ma ko wooyee dama koy jot, te li ma bëgg daf ma koy fajal.
Bëgg, xam nga loolu, xam nga dafa bëggoon a leeral, bëgg wane ne moom soxlawul xaalis. Léegi ci bëgg leeral googu dafa mujjee lëndëmal ay mbir. Te la mu lëndëmal, ñu bari dañuy toog ne dañ bëgg mu leer.
Fi toolu kay moom.
Mooy li nga wax, fan nga ko teg? Soo bëggee woo président de la République, da nga koy woo, jot ko, li nga bëgg mu defal la ko ci xaalis. Amul, c'est pas vrai, te fan nga ko teg?
Daa mënul ne. Kon foofu dafa juum ci ay kàddu. Te képp kuy mbokkam wax ko ne ko nekkoo ci dëgg, kàddu yi war a koon wax. War woon a wax loolu. Mën nga génn leeral ne soxlawuma xaalis. Su ma soxla woon xaalis, am naa samay nit. Am naa samay nit ñoo xam ne amaana lu ma soxla mën nañ ma ko. Mën nañ ma ci jàppale. Mais pas nga naan su ma soxla woon xaalis, sama téléphone laa jël woo le président de la République mu fajal ma sama soxla te kenn du ko yëg. C'est pas vrai. Ndey soxna, xaw ma nu mu tuddati sax.
Ndeye Khady Ndiaye.
Ndeye Khady, arrêté, loolu baaxul, c'est pas vrai. Li mu wax foofu amul, te na éviter di wax kàddu yi ni mel. Parce que des fois di nga wax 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 ba dugal sa bopp ci beneen dossier boo xam ne yow la ñuy tëj.
Ah.
Waaw.
Lii mu wax nii mën nañ di beneen dossier.
Waxuma la li mu wax nii. Li mu wax nii mën nay continuer suñ ko bàyyee bu arrêté wul. Mën nay continuer di continuer di continuer ba dugal boppam.
D'accord, te boobaa it
ci guuta goo xam ne justice mooy ñëw taxaw. Parce que diffamation am day am.
Effectivement, oui.
Parce que yaa ngi génne xibaar di wax di diffamer nit ki ci loo xam ne c'est pas vrai. Diffusion de fausses nouvelles, di joxe ay xibaar yoo xam ne amul. Max diw dañuy déggante wala dama koy faral di woo, yor na sama numéro wala nangam nangam, loolu c'est pas vrai. Yaa ngi waxal, rawatina nga koy waxal état. Moo tax lii amul problème, mais buñ ko bàyyee wala ay mbokkam yedduñu ko wala borom këram yeddu ko, lii mën naa tax mu continuer naan garaawal bàyyi may gën di leeral bay dem boo wax yeneen kàddu yoo xam ne dans ce cas procureur da koy woo. Te buñ ko woowee, yat bi buy dal ci kawam, kenn du ànd ak moom. Am na xeex yoo xam ne kenn du la si soutenir. Yoo xam ne yaa tooñ, kenn du la soutenir, rawatina njiitum réew mi nga koy wax yenn kàddu yi. Soxna Ndeye Khady, bu dee ci beneen cas bi, Sénégalais dañ lay jàppale parce que dañoo xam ne dañoo teg injustice sa kaw. Mais quant à ngay exagérer naan su ma bëggee woo président wala ngay woo premier ministre wala ministre, loolu c'est pas vrai. Ànduñoo ak yow, àndook ñoom, ñoom réew mi lañ fi nekkal. Te it bokkoo Pastef. Dangaa yoroon sa bërëb rek, ñu tooñ la, ñu gis ne dañ laa tooñ, ñu lay jàppale yu ne mel. Waaye bul jël lool nag bëgg jafandu ci loolu, bëgg duggaale ubbiwaale porte yu bari. Non, c'est pas vrai. Bul nekk opportuniste, loolu baaxul. Bul jéem a dugg ci yooyu. Jërëjëf.
Aïcha, am na solo bu baax a baax a baax, juriste Diouf Cheikh Tidiane, ci kàddu yi nga xam ne rek moom la yëkkati jëmale ci génnute bu Ndeye Khady Ndiaye, gannaaw ba mu ne moom mooy borom réew mi, waaye it gannaaw ba mu ne day déggante ak le président de la République. Dégg nañu kàddu yi nga xam ne rek juriste Diouf Cheikh Tidiane andi na ko ci comme ay éclaircissement. Donc dañuy.